Waxal rek, yaa ngi en direct.
Fi ma dëkk Fass, sama benn mère moo fa nekk quoi, mère Daba. Wallaahi man maa ko gënal ay doomam. Day sonn si man, day sonn si man quoi. Di bëggee waa Gaab, waa Gaab ñëpp, di gërëm waa ASC Fass, waa Fass Delorme, waa Medina Fass, Gueule Tapée, Grand Dakar, Biscuiterie, ñaari tali. Waaw, dina waa Gaab nañu yokku ñaani bu baax a baax.
Merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, jaajëf.
Jërëjëf.
Aja Plateau, ñu ngi lay nuyu.
Waaw yaay booy, maa lay fay.
Ah ah.
Di nuyu waa Fass fu ma dëkk. Di nuyu sama papa Assane, sama agent, sama manager.
Waaye Tapha Mbeur a ngi noonu. La ilaha illallah,
Borom Assane Palor, maa lay ziar.
Waaw, ngi noonu.
la ilaha illallah.
Champion la.
Tapha Mbeur a ngi noonu.
Nee naa la njool day saf xorom.
La ilaha illallah. Champion la ba ngay neexal.
Xoolal gorom ba xam.
Waaw waaw. Ca fee la jëm.
Nee naa la njool day saf xorom.
La ilaha illallah. Tapha ci kii la jëm.
Tapha wa ngi noonu.
Tapha ci Anaconda la jëm. Tapha Mbeur a ngi noonu.
Waaw Fatma Dia, waaw.
Ndeysaan.
Ndeysaan Plateau may ñu ñëw.
Tapha Mbeur a ngi wër foofu.
Tapha Mbeur ngi noonu.
Mi ngi noonu ndeysaan.
Ginnaaw bu Diop doon duggee yëngal, Tapha Mbeur du ko feelu ko.
Waaw waaw, moom moo ñëwaat. Waa Jóob lu muy defaat ni?
Diop lu mu bëgg?
Jóob a ngay wàcc.
Diop lu mu bëggati?
Jóob a ngay wàccaat.
Borom soow bi lu mu bëggati?
Jóob doo ngi wàcc.
Wala ñu Diop doo xale, wala ñu Diop doo,
La ilaha illallah.
Waaw yaay booy yow.
wala ñu Diop doo.
Waaw waaw, borom soow maa ngi noonu. Borom soow maa ngay wàcc.
Waaye Diop doo, waay waay xale baa ngi.
Ay waay Jóob doo waay. Waay Tapha Mbeur waay.
Ndaanaan làmb la.
Ay waay Tapha Mbeur.
Waaye bu sëñ bi si Abdou la bu ñëwee yëmbal la jëm.
La ilaha illallah. Waaw waaw, xoolal ma borom soow mi.
Kii xale bi ndaanaan la.
Waaw, xoolal ma borom soow mi.
Champion la te daa am caaj.
Waaw, xoolal ma borom soow mi.
Xale bi bëri caaj.
Waaw waaw.
Waaye kii yee Diop de yëmbal lay bàyyee ko.
Waaw. La chérie da yëmbal.
Bu ñëwee nga xam ni xale bu am jom ñëw na.
La ilaha illallah. Ay waay Jóob doo waay.
Nga xam ni mbooloo dara ci ginnaaw moom Diop de.
Waaye Tapha Mbeur.
Waaye kii Tapha Mbeur Saalum Saalum bi ndaanaan la.
Waaye Tapha Mbeur. Xoolal ma Tapha Mbeur. La chérie de Parcelles.
Parcelles lay jóge.
Borom Saalum Saalum bi.
Kooku Modou xarañ loo su doxee nga kontaan, su waxee nga bég.
Oh. Waay lamba neex waay. Lamb bu neex a neex.
Waaye xale yee ngi nii.
Waaye sëriñ, lamb bu neex a neex.
Tey Fallou lamb bu neex a neex, reporter yu neex a neex, promoteur bu neex a neex, mu war a bëgg leen
Lamb bu neex moo neex. Waaw waaw. Waaye Plateau maa ngi lay nuyu.
Waaw ñu ngi lay fay bu baax.
tàggaay lu neex a neex ndeysaan.
Di nuyu waa Fass fu ma dëkk.
Ndeysaan.
Waaw maa ngi nuyu waa.
Waaye ndeysaan Plateau maa ngi lay nuyu.
Waaw ñu ngi lay fay sama yaay.
Maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax. Di nuyu waa axlu làmb.
Ah.
Comprendre di ñaan Yàlla jàmm yàgg fu ma dëkk muy Fass. Di féliciter sama doomu ndey Cheikh Sita, moom moo may indi tey ci làmb ji.
Ndeysaan.
Di sant sama papa Fallou Diagne, di ko nuyu Assane Palor borom Kàccalik, sama agent, maa ngi koy sant bu baax a baax. Xam nga di wax Fatma Dia xaar bi yàgg na quoi. Barki alxuraan.
Dangaa war a bëre.
Ren bu ma bëreewul ma bàyyi.
Mais lan moo waral xaar bi yàgg?
Non non, bu lox loolu.
Yow gaay xam nañ combat bu war a ñor.
Non, yàgg Ama Dia dina taxaw.
Waaw le 13 juillet ma loolu commencé naa ko waaj.
Incha allah.
Daa am lu détail ndaw rek. Mais incha allahu rabbi samay mbokk ñu may waajal bu baax. Waaw te lépp lu mu saxal ci naanaa doyul. Maa ngi ngun-ngun gu bëri gaale. Te Yàlla doon sa drapeau.
Ah.
Barki alxuraan.
Ndeysaan.
Waaw mais kontaan naa la du ma fi tee gars yi dafa.
Jërëjëf. Tapha Mbeur yi noonu dañu dem seetaan Tapha Mbeur tuuti ñëwaat.
Waaye maa ngi lay bëggee waat bu baax a baax. Ndeysaan, xarit taalibe sama xarit. Ndeysaan. Waaye Tapha Mbeur a ngi noonu. Giro Seras. Aja mbër Kirij maa ngi lay nuyu.
Waaw Fama Dia, fay naa la.
Yaa ngi am jàmm.
Waaye sant Yàlla bu baax.
Ndeysaan.
Aca waaw waaw.
Ba yaa ngi am jàmm.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Aja ni nga bëree, ni nga bëree.
Waaw Fama Dia, maa ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, di sant waa Malika bu baax a baax a baax, rawatina sama waa écurie comprendre nga, di sant ay Naarlo Mbës Njëlfu ak sama grand boy Malika, moom day sonn si man, comprendre nga, moom samay combat da koy jaral lu ne.
Aca seen combat bi ngi noonu sa géew bi.
Di sant waa écurie bi yëpp, ñoom kër goo gaa yëpp, su ma jumee damay limee damay juum, ñoom Njëlfu gaa yëpp. Waaw, di santaat waa Seew bu baax, di santaat waa Seew bu baax a baax a baax a baax.
Sa diggante ak Boy Niang wala du moom?
Xam nga, di sant waa Ngóoj, waa Ngiij, waa Gaat, dëkkub kaw Bambey Séréer, tàngal ma ndimb sama grand Cheikh 2 aw ma fayam, comprendre nga.
Boo ñàkk boo ñàkk boo ñàkk trois.
Waaw, di sant mooy loolu, di sant sama grand Ndiol Diop, day sonn si man bu baax a baax, Père Abdou.
Ndeysaan. Arbitre bi sifflé na. Batika.
Ak Boy Ñàgg.
Xam nga di sant waa Pay. Mooy loolu noonu.
Acca diggante Boy Niang ak Batika 2.
Mafia Saliou Diop Ibra Sey. Bésu Mbodj maa ngi koy sant bu baax a baax a baax.
Batika Boy Ñàgg.
Père Abdou maa ngi koy sant. Grand Ndiaw Diop Fall ndaanaan moom kooku sama waay la, aw ma fayam, Yàlla laa koy bàyyeel.
Ndeysaan Batika.
Yàlla laa koy bàyyeel mu fayal ma ko. Sama grand Boy Diagne.
Jërëjëf Xaadim Anta Seck.
Yàlla na Yàlla mottali sama yéene
Ndeysaan Boy Ñàgg moo ñu won ginnaaw.
Boy Niang
si moom quoi, mooy loolu.
Batika moo ñu won kanam.
Moom day sonn si man bu baax.
moo ñu woon ginnaaw noonu mbokk yi.
Di bëgg waa sama waa Gaale.
Ndeysaan l'enfant
Di santaan
Batika 2
chéri de Thiaroye.
mère Ndiaye bu baax. Moom mooy loolu, mooy sama lépp.
Merci Boy Malika.
Yaa ma gën a xam, jënd ma
ndeysaan Batika ak Boy Niang
Boy Ñàgg nga ni Papa
lekk, jënd ma naan, jënd ma añ, mooy loolu noonu lépp moo ma ko yoral mère Ndiaye ak sama père Baye Diagne.
Papa Kane moo ko indi. Rakku Reug Reug ko indi.
Di sant waa Gaale bi yëpp, ñoom Taba Diagne, Pa
Dafa mbër fu mu jëm.
Tapha Mbeur a ngi noonu.
Demba, maa ngi sant ñëpp.
Dafa mbër yaram ba teel a tàng de Fatma
Waa Malika sama boy, maa ngi sant ñëpp, bàyyi ma kenn.
Yaram bi tàng na. Waaye ndeysaan Boy Ñàgg.
Sa loi bi si retraite bi, bàyyi ma kenn kenn kenn, su ma limee damay juum.
Soxlu Saloum yaram ba teel a tàng. Ndeysaan
Bépp xale bu yeewoo Malika rek maa lay sant bu baax a
Boy Ñàgg la ndeysaan ak Batika.
sixième combat de la soirée
baax. Booy yëpp
Ndeysaan
ndeysaan.
maa leen di bëggee bu baax a baax.
Batika moo ñu won ginnaaw. Wala mën
Mooy loolu.
Ak yu bëri yi noonu.
naa gauche. Batika Boy Ñàgg.
Boy Niang moo ngem lu rouge li.
Waaw waaw, mooy borom ngemb lu orange li. Xawma rouge.
Orange la wala rouge ma Fatma.
Def ci vert gi. Zone vert zone gi.
Ndeysaan vert jaune.
Sénégalais dëgg la. Waaye ndeysaan Batika Boy Ñàgg ñi ngi xeex xeex xeex.
Suñu couleur door na ko. Boy Niang door na Batika fayu.
Li ngeen waxe woon boo leen ko jëfee.
Boy Niang ak Batika.
Boy Ñàgg. Boy Ñàgg Batika.
Boy Niang ak Batika.
Ndeysaan Boy Ñàgg Batika.
Boy Niang ak Batika ndeysaan.
Boy Ñàgg Batika.
Batika jëm na si kawam.
Batika Boy Ñàgg.
Eh mais Batika xeexam bi jaarul yoon de.
Xeex bi jaarul yoon. Waaye Boy Ñàgg mi ngi dóor. Batika mi ngi fayu.
Boy Niang door na.
Batika Boy Ñàgg.
Batika door na. Boy Niang ci ba suuf.
Boy Ñàgg 3.
Wala Batika ci ba suuf. Batika Boy Niang ndeysaan sixième combat.
Batika Boy Ñàgg.
Batika seere jëm si kawam.
Batika Boy Ñàgg 3. Ñu ngi wër-wërloo dara xewagul.
Attention.
Batika daa bëgg a dem. Batika Boy Ñàgg. Boy Ñàgg mi ngi pes.
Mais Batika day pes. Batika wala Batika mooy pes.
Boy Ñàgg mooy pes. Ay waay sëriñ yow.
Door na ko, door na ko. Attention.
Batika door na. Batika Boy Ñàgg. Ñu ngi damante baaraam. Luy xew?
Jàppante attention.
Boy Ñàgg. Boy Ñàgg Batika mi ngi door. Laa ilaaha illallaah. Boy Ñàgg Batika.
Bu door yóbbu rek tànk yi changé.
Boy Ñàgg Batika.
Bu door yóbbu rek pied changé mama Fatma. Ndeysaan.
Batika Boy Ñàgg.
Batika ak Boy Niang ndeysaan.
Batika Boy Ñàgg. Batika Boy Ñàgg ñi ngi bëre.
Batika Boy Niang ba léegi mama Fatma ja ñoo ngi bëre.
Batika jàpp na. Boy Ñàgg jàppul.
Ñoo ngay naxante ñoom ñaar.
Batika Boy Ñàgg.
Ñoo ngay naxante ñoom ñaar.
Batika Boy Ñàgg. Batika Boy Ñàgg.
Batika Boy Niang ba léegi ñoo ngi naxante.
Boy Ñàgg Batika.
Dara xewagul.
Batika Boy Ñàgg.
Ndeysaan. Batika ak Boy Niang.
Batika Boy Ñàgg.
Jàppante ba xaw na yàgg mama Fatma ja.
Waaye Tapha Mbeur a ngi noonu di yéeg. Batika Boy Ñàgg.
Dafa ngay yëg waaye lu mu yàgg yàgg dana wàcc si jàkkaarloog ñin.
Batika Boy Ñàgg.
Da ko bëgg a génne de.
Batika Boy Ñàgg. Batika jàpp na. Batika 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 caxabal ba.
Mboot ba mboot ba luy xew luy xew luy xew ñoom ñaar wala.
Waay waay Boy Ñàgg Batika. Luy xew luy xew luy xew luy xew. Arbitre sifflé na de, arbitre sifflé na de. Arbitre daa sifflé.
Arbitre sifflé na. Jël amul.
Aja mbër ñi ngi lay nuy gaaw, mbër gaawal.
Waaw Fane Madia maa lay fay.
Aha.
Waaw maa ngi sant waa Malika bu baax a baax, di sant sama boy yi nekk Malika yëpp. Aw ma seen fay, booy Malika yi aw ma seen fay, di sant sama waa dëkk waa Sew. Booy maa leen di bëgge bu baax ak bépp dëkk bu wër Sew rek, di bëgge sama grand Ndio Diop, Boy Diagne, Fall Ndaanaan, Père Abdou, Xaadim docteur, maa ngi koy bëgge bu baax, di bëgge waa Pay, waa Kër Géej, 100% dumbul bi maa leen di bëgge bu baax a baax, aw ma seen fay, moom nii fan si kër kiri bu sew bi maa leen bëgge ñoom ñëpp, di bëgge waa Gaat, waa dëkkub kaw, waa Ndimbu, waa Ngàcc kër sëñ ba, maa leen di bëgge bu baax a baax, di bëgge sama grand Boy Diagne, di bëgge waa Malika waat bu baax, di bëgge
Macha Allah.
Mais ñëw ci combat bi, combat ba yàgg na.
suñu waa écurie.
Batika ak ki nga xamante ni mbër ñi ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax.
Xaaral xaaral dem ñëwaat, xaaral dem ñëwaat. Acca acca acca.
Après ñu ñëw ci Boy Malika. Batika Boy Ñàgg.
Arbitre sifflé na génn seen diggante mama Fatma Dia.
Batika moo féete à droite, Boy Ñàgg moo féete à gauche. Batika Boy Ñàgg jàpp na ko, Boy Ñàgg jël na ko, laa ilaaha illallaah.
Door na ko, jël na ko, Philippe Philippe daan na ko. Laay
Oh!
waaye jël ba rëy na dafa sàcc.
Daan na ko. Daan na ko.
Mais Boy Malika, xale lu ñu bëri ñu lan la.
Ndeysaan Boy Ñàgg daan na.
Ah waaw, xale yi ay ndaanaan lañ.
Boy Ñàgg daan na.
Boy Niang daan na Batika.
Waa ñàkkurab daan nañu. Daan nañu.
Ndeysaan daan nañu. Ndeysaan daan na ko.
Ndeysaan daan na ko jël.
Ñu ngi lay ziar.
Waaw Fama Dia, maa lay fay di wax ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli ci Yonent bi, sant samay ñaari waajur, di nuyu monde lamb yëpp, di nuyu partout dans le monde ñi ñuy seetaan, di féliciter sama ñaari poulain.